رضيت بالله ربا.
Gëstu bis bi ci biir seen émission Yóbbalu Jullit ak Serigne Mamor Mbacke, kennal Serigne Touba.
وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا.
98.4, foofu rek la gaañi.
Touba, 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 Touba li saxsin bi qad kaana mu'tasima.
Ba tey bokk na ci dénkaane ko tedd ki di borom Tuubaa Njaareem, bàyyi Cheikh Saliou Mbacke, mas naa woo bis soxna Faatija Mbacke ne ko ba nit ñi dañu dox sa digganteeg sa borom. Soxna Faatija ne tekk, mu ne ko koo mënta jaamuloo Yàlla bul ko dikk àjjana, koo mënta liggéeyloo bul ko dig teraanga, koo mënalul dara fii ci àddina na ngeen teel a bàyyente bala ngeen a dem ëllëg mu di la fa lëjël. Ba tey bokk na ci dénkaane ko tedd ki di borom Tuubaa Njaareem, kenn ci ay taalibeem di Serigne Malick Bassine Sy daa wax ne ñeenti jikko yi dafa yàq kilifa: loo xam wax ko, luñ la wax nga wax ko, loo mer xul ko, loo am jagoo ko, fuuyoo ko. Lii day musiba la ci kilifa, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ba tey bokk na ci dénkaane ko tedd ki di borom Tuubaa Njaareem, bàyyi Cheikh Saliou Mbacke, li ma wax léegi ci lim wax soxna Fatija Mbacke, lii may bëgg a wax daf koy dëggal, donte waxoon naa ko ci gis yi jàlloon, waaye danaa ci dellu si ngir dëggal li le ma wax léegi. Dafa mas a am ku ñëw ci ko tedd ki di borom Tuubaa Njaareem ne ko Mbacke, man day damaa jaaxle. Serigne Touba ne ko jaaxle yaar, su la àddina jaaxalee demal liggéey, su la alaaxira jaaxalee demal jaamu ji Yàlla. Ndax man bàyyi Cheikh Saliou Mbacke jaaxleeg àddina gu liggéey mënta faj xaw ma ko, jaaxleeg alaaxira gu jaamu Yàlla mënta faj xaw ma ko. Ba tey bokk na ci dénkaane ko tedd ki di borom Tuubaa Njaareem, kenn ci ay taalibeem di Serigne Bay Jaxate nee na xarit nit ñi kenn mën la tee ñuy xarab te kenn mën la tee ñuy goree dee ka jëw, dañuy lekk say yëf di wax say ayib, defal leen yiw rekk ngir Yàlla yow na ngay def li lay war ci nit ñépp yow ba far fàtte mbooleem lu war nit ci yow. Ba tey bokk na ci dénkaane ko tedd ki di borom Tuubaa Njaareem, kenn ci ay taalibeem di Serigne Mor Xarisi nee na ndaw lu amuk jot ku jóg jot ko te du jot kenn. Kon nag yéen ndaw ñi bàyyi leen ko xel bu baax te bañ a am jot, ndax jotkat musiba la. Loolu la muy tegtale nag mooy du dox, ku dul dox nag ku jóg romb la. Man de loolu rekk laa ci dégg nag. Ba tey bokk na ci dénkaane ko tedd ki di borom Tuubaa Njaareem, kenn ci ay taalibeem di Maam Cerno Mbàkke borom Daaru Muxti, bàyyi Cheikh Awa Balla, wax na ni gëm suñu borom day yomb na, waaye lu Yàlla dogal mu neex la nag moo jafe. Ba tey bokk na ci dénkaane ko tedd ki di borom Tuubaa Njaareem, bàyyi Cheikh Saalihu Mbàkke borom njurul, nee na bustaani kitaabullahi, samab tool mooy téereb Yàlla bi di Alquraanul Karim. Képp ku ci nekk nag boo ko yëgee boo ko yëgul gërëm naa la. Ku tedd ki di borom Tuubaa Njaareem waxaat na ni malakanil quraana, Yàlla moom loo na ma alquraan. Ba tey bokk na ci dénkaane ko tedd ki di borom Tuubaa Njaareem, kenn ci ay taalibeem di Sëriñ Mor Xarisi dafa dénkaane lu am solo ci baykat yi. Kon nag na baykat yépp déglu, ma dénk leen loo xam ne ku ko ci def sab tool dana jakk te danga ko jaay njëggu la neex. Sëriñ Mor Xarisi dafa wax ne tënkub xusuk hareen yett la, muy yasasi yaagi la ngay bay na yaatu, siin gi na sax, siin ga ca topp na set. Bu ko defee nga tàggali ko yetti balaa yi may bëgg a wax: raadu ko balaa sax, bayaat ko balaa samp, déqi ko balaa wow. Te bu ko déqi te ñorul, bu ko jaay te xaalis amul. Loolu yi Sëriñ Mor Xarisi wax ne bu ko déqi te ñorul, wax na ne tënkub déqi réccu dey lii may bëgg a wax la, muy laxakadu kubita. Ñu ne ko waaw Sëriñ Mor Xarisi, lan mooy laxakadu kubita? Mu ne laam gi mooy lekk reesul nga lekkaat teg ca, ku ko def da nga ko réccu. Xaru te deewoo ca, ku ko def da nga ko réccu. Gàntu ceebu, ku ko def da nga ko réccu. Dugg ci wax juñ la boolewul, ku ko def da nga ko réccu. Génne sab aawo itam, ku ko def da nga ko réccu. Maanaam wàcc sab aawo, ku ko def da nga ko réccu. Bind di ko jàng mokkul nga bindaat teg ca, ku ko def da nga ko réccu. Tooñ ko la man itam, ku ko def da nga ko réccu. Lii mooy tënkub laxakadu kubbita ak dégg. Ba tey bokk na ci dénkaani ko tedd ki di borom Tuubaa Njaareem, kenn ci ay doomi taalibeem di Cheikh Mouhamadou Racine Ndiaye nee na képp koo xamanteel sa mbokk la, képp koo xam la ngeen bokk sa bopp la. Ba tey bokk na ci dénkaani ko tedd ki di borom Tuubaa Njaareem, bàyyi Cheikh Saliou Mbacké. Mbokk yi, bokk na ci li ñu war a sante Serigne Touba bu baax ci bisam bu tedd bi di bisu 18 ci weeru safar, muy ay bernde. Dégg naa ci làmmiñu Serigne Habibullahi Mbacké imam mu wax ne fekk na jataay boo xam ne Serigne bi dafa wax ne gaaw bi war a tolloo ak 18 ci weeru safar dana tolloo ak gaaw ba ma génne woon Mbàkke Bari jëm ci tukkib géej gi. Suñu borom defal na ma ci loo xam ne képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, na nga ma ci santale Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Ku ko man na nga togg ay ñam, defar ay xéewal, yóbbu ca pénc ma, jox nit ña ñu lekk. Ku ko mënul na nga togg lekk yaag sa njaboot ci sa biir kër. Ku ko mënul na nga dem fekk ku togg ba noppi nga lekk ca ba suur. Yett yi lu ci waay def rek am nga yoolub ku màggal. Moo tax waykat ba Cheikh Moussa Ka ne ma wax la màggal ga yeyoo Miraasu ba dese woo dara ni koy firaasu. Mooy bis ba Bamba xëyee Mbàkke Baari, tabbi ci géej li xilmatil muxtaari. Màggal bisab Seex Bamba moo gën màggal bis budul moom. Murit na ngeen koy fàggul. Bu kenn xeeb tënk ki 15 duubal walaw bi xadri dirhamin yow yóbbul. Bu kenn xeeb ganaar banaa mëtul rey, bu kenn naw gëléem banaa duma ko rey. Bokk na ci li ñuy santale ku tedd ki di borom Tuubaa Njaareem ci bisam bu tedd bi di 18 safar. Sëriñ bi bi mu santee waa Pir Njaay ñu bindal ko ab kaamil ci benn fan. Ba ñu ko bindee ba mu sotti, daf leen wax ne dama bëgg ngeen jóge ca seen dali maam ya te ñëw dëkk ak man te féete ma penku, di ma jàngal alxuraanul karim, rawatina bu sama bis bi dikkatee 18 safar. Ba tey bokk na ci dénkaane ko tedd ki di borom Tuubaa Njaareem, kenn ci ay taalibeem di sëriñ Malick Bassine Sy dafa wax ne ku la jaay yett jënde ko yett. Bu njëkk bi dafa wax ne ku la jaay xam-xam jënde ko maandu, ngir bu maanduwul du ko tee mooy Yàlla. Bu ñaareel bi mu ne ku la jaay ab juddu jënde ko ngor, ngir juddu bu rafet du tee dem kaso, du tee dem sawara. Bu yetteel ba mu wax ne ku la jaay alal jënde ko doylu, ngir bu doyluwul dana sàcc.
وهو المنى، هو المنى